Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
Mu ne yonent bi nee na gis naa benn waay muy wëlbatikoo ko jëm fu ko neex ci biir àjjana, te la ko waral mooy fekkoon genn garab ci digg yoon wi daal lor jullit ñi, mu daal di koy dagg toppale ko ba garab ga loratul kenn, te la ko Yàlla defale loola. Hadis boobu rawaahu Muslim, Abu Hurayra moo ko nettalee ci yonante bi. Am na nettali boo xam ne moom ñu la ko indee, dane waa ji dafa romb benn caru garab ci digg yoon wi, mu waat ci Yàlla ne daa koy toppale de ndax jullit ñi bañ cee loru. Naka mu def loola, Yàlla daal koy faye àjjana, dugal ko àjjana. Am na nettali boo xam ne ñoom ñaar ñëpp Buxaari ak Muslim ñoo ko bokk indi. Booba dane waa ji daa nekkoon dox ci yoon wa, gis car boo xam daa amee dëkk ci digg yoon wi, mu daal di koy toppale, Yàlla sant ko ci loolee mu def, daal di koy jéggal. Abu Hurayra moo nettali hadiis bi ne yonent bi nee na woon na ngeen jéem a jub te bañ a ëppal, bañ a yéesal. Da ngeen di gëm ba noppi rek, te nag aw ca yoon wa te bañ a jàdd, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Te kat na lu wóor ne kenn mënta mucc ci kaw jëfi boppam. Ñu ne ko ba yow sax sa jëfi bopp doon mën laa tax a mucc. Mu ne ba man sax Yàlla rek moo may muur ci yërmandeem ak ngëneelam, waaye sama jëf mënu maa tax a mucc.
Ibnu Omar ne daanan toog ak yonante bi ci benn jataay, dégg mu jégglu Yàlla boroomam lu ma 100 yoon ci jataay boobee, day wax rabbir lii rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidi wa qaala xadisun xasan. Ibnu Abbas ne yonante bi dane woon ku taqoo listixfaar, maanaam ku taqoo sàkku njëgal ci boroomam, lu mu nekkoon ci xat-xat Yàlla génne ko ca, lu mu toll woon ci njàq rek ñagg-ñaggi xol Yàlla saafaral ko ko, te da koy jox wërsëg ba wërsëg di ko bàyyi ko foo xam ne foogu ko woon.
Dane góor araam na ci moom mu sol yére buñ suube saxfaraan. Mu indi addis bi ne Anas nee na woon yonante bi aay woon na góor muy suub ay yéreem saxfaraan wala muy def saxfaraan ci aw yaramam. Abdullah itam ne yonante bi daa gisoon ci man ma sol ñaari yére yoo xam ne ñu koo suube gàncax bi ñuy wax xus fur. Nee mu daal di ma ne xanaa sa yaay moo la digal nga sol lii? Mu ne ko ah kon boog naa dem fóot yaar yére yëpp ba cuub gi dañ. Mu ne ma déedéet, boo demee lakkal yaar yëpp. Am net li bu ne dane ko lii daa bokk ci malaani yéefar yi, bul solat lu mel nii. Waxinu addis bi dafa diis, moo tax moom mi taalif mu ne lii mooy buntub araamalub góor di sol yére bu ñu suub saxfaraan, ndax addis Anas bi mu njëkk andi moom dana yonante bi aaye woon na góor muy jëfandikoo yére buñ suube saxfaraan mbaa muy def saxfaraan ci yaramam. Te addis boobu muttafaqun alayhi la. Bim ci teg itam Abdullahi moom moo ne yonante bi damaa gisoon ma sol ñaari yére yu ñu suube xos fur, te ba mu ko nee xanaa sa yaay moo la digal nga sol lii, Abdullahi ne ko kon damay dem fóot leen ba kulóoru cuub gi dañ, dane ko lakk leen kay. Am net li bu ne dane ko lii daa bokk ci malaani yéefar yi, bul solet lu mel nii. Wax yooyu dafa diis lool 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 ba moom mi taalif mu tudde ko ak araamal ak sax ñeneen, waaye daa mel ne Ñu bare bari ci waa Maalik ak ñeneen ak ñeneen moom àgguñu ci araamal googu, taxul ñu diisale ko noonu, ndax am leneen lu ñu gis lu tax ñu jàppe noona. Bu kooko tolloo daal ci armal aj mbaa xumra moom ñu aaye ko sol.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان.